Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Genn golo gàtt na, waaye lu ca dal borom gàññi. Ubbi L'Observateur. Université yi ci réew mi yëngu nañu. Étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, étudiants yi ci université Gaston Berger bu Ndar, étudiants yi ci université Iba Der Thiam bu Kees, ñoom ñëpp a ngay jàppale seen naataango étudiants yi xultoo ko ñaxtu ci université Alioune Diop bu Bambey. Li mu far jur moo di enseignement supérieur bu salfaño. Journal bi di L'Observateur nañu lépp nga dooree ci université Alioune Diop bu Bambey, ba étudiants yi génnee doon ñaawlu seenu ñàkk ànd ci seen amicale yi ñu tas, session unique ba ñu fa taxawal ak franchise universitaire ga ñu fa jële. Le Quotidien gis ca ne état bi moo doxalul dëgg, moo waral fitna jàngi jaaba jonge ci université yi ci réew mi. Amicale yi ñu suspendre ak coordination étudiants yi ñu tas ci université Alioune Diop bu Bambey moo jur ñol-ñol yi am, ba moo waral université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, université Gaston Berger bu Ndar ak université Assane Seck bu Ziguinchor, étudiants yi jug nañu ñoom it di tubayul seen moromi étudiants yi ca Bambey. Recteur bu université bu Bambey di Maye Diaw, ay kàddoom ci xët mu njëkk Le Quotidien, muy leeral ne mënut a ñàkk bañ a jëfe décision yi ñu jël. Ñu jël journal Le Mandat, gis ci xët mu njëkk ma coowal étudiants yeeg yu université yi. Journal bi tënk situation yi am ci université yi ci réew mi ci ñaari waat, mu di njàng meek njàngale mi jaxasoo na. Journal lay fa ne ko liy ram bu ñu ko seetaanee ba mu yegg ca ñag ba, yëf yi dina fi gën a jaxasoo, ne jàppalante gi am ci diggante étudiants yi université bu Ndakaaru, bu Ndar ak bu Bambey dara ci wóorul. Étudiants yu Ndakaaru yi wane nañ seen bopp démb, yu Ndar it nee nañu amul seral, te étudiants yu université bu Sine Saloum ñoom it fas nañu yéene wàll si ci géew bi, indil étudiants yu Bambey yi seenuk soutien. Soutien di tekki ak jàppale. Askanu Sénégal tey lañu ko gën a soxla. Yëral xët mu njëkk Source A. Bu weesoo njëgu mburu mu yokk bërki démb, yéenekaay bi nee nañu ko yóbbu séentu yeneen i njëg yokkati ci dund gi. Li ko nar a jur, journal bi jukki na ci ñeenti ponk. La Tribune ne ko moo taxit budget Sénégal 2022, mu di koppar yi ñu nattal réew mi mu war koo doxee déwén, natt nañu ko ci 5000 milliards yu teg 150. Waaye na xam ne fekk na fi jafe-jafe ki problème yu ñu toll. Benn ci problème yi askan wi di jànkoonteel mi ngi ci enquête dina kay, mu di facture yi ndox yi seen eau di jox askan wi, te muy ay facture yu mën a daggub xol ndax seer. Ab gëstu bu yaatu la ci journal Enquête def ba wax ñu ne seen eau dafa tas yaakaar ndax ndox mu bon mi muy jox askan wi, ndox muy manqué ci yenn quartier yi ak i facture yu seer ba jéggi dayo. Mu di tuuma yooyu enquête dina kay nee nañu kilifa yu seen eau yi nanguwuñ koo gàlloo. Nee nañu gouvernement bu Sénégal mooy fixé tarif yi. Bu ñu ci wax ay facture yu seer, nañu ko wax ak gouvernement bi. Kenn ci waa gouvernement bi di Serigne Mbaye Thiam, ministre eau, mi ngi wax ci enquête dina kay ne santaane nañu ay audit ci facture ndox mi, nañu bàyyi ba xam la cay tukkee. Ab tukki ñaare dafay soxla passeport. Coowal passeport diplomatique ak i njuuj njaaju ci amati mi ngi ne jasara ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Walf Quotidien, Les Échos, Bës Bi, Libération ak journal L'As, ñoom ñëpp a ngi ñuy xibaar trafic passeport diplomatique bu waa division investigation criminelle feeñal ci diggante présidence de la République ak ministère des Affaires étrangères. Libération nañu ñu doon def trafic passeport diplomatique yooyu, ay turi kilifa yu mag ci réew mi lañ doon bubboo, daan demandé ay passeport diplomatique ci seen tur. Ñi ko doon def, 5 million jàpp 6 million la ñu daan jaayee passeport diplomatique yi. Li feeñal deal ba mi ngi tukkee ci signalement bu général Maïssa Sele Ndiaye def. Taqal nañu ci coow li nag chancelier Amadou Kébé, ba alkaati yi ñoo ngi koy wër-wër gu miti ngir teg ko loxo. Les Échos nañu pale ba sant na waa division investigation criminelle ñu jukk leeral mbir mi nu mu gën a gaawee. Am na ñeenti nit ñu ci jàppagum. Walf Quotidien nañu waa pale ba ñoo kalaateel dil ba. Aide de camp bu président Macky Sall moo sisir waa dikk. Ñu dikkaat ci L'Observateur, wax ci projet de loi bi ñu war a yóbbu Assemblée nationale ngir criminaliser acte LGBT. Journal bi gis na ci ne góor jigéen ñi ñoo ngi wilipande état bu Sénégal. Xamal nañu ne proposition de loi bi ñu waroon a déposer, reporté nañu ko. Journaliste bi di Cheikh Yérim Seck di xam ne ci xët mu njëkk journal bi ne loi la bopp bu ñu ko wotee ci réew mi mën naa jur xeetu boycott économique ci Sénégal, maanaam réew yi am doole téye seen loxo ci koom-koomu réewum Sénégal. Waa ONG Jamra mel ne ko naan ko ci journal L'Info ndok Mame Matar Gueye ak ñi mu àndal mi ngi sàkko ci journal bi bépp député bu bañ a wote loi boobee di criminaliser acte LGBT, na askan wi génn ci yow ba set wecc.
Lu bees tàq am na, émission bu bees tàq biir Sénégal 7. Ban émission? Ñu ne Yàllaay Kese. Bu ñu ne Yàllaay Kese, xel yépp daj borom sirru sirri salaatul fatihi, sirru sirri fatiha, sirru sirri alquran. Moom Serigne Moustapha Dramé, borom këchfu, moom mi nga xam ni bu la ni jàkk wax la sa soxla. Émission bi nag dina am ajuma bu jot bu 20h jotee en direct sur Sénégal 7. Ñu nar si waxtaanee actualité, waxtaanee mbirum ñaan Yàlla, mbirum faj jàngoro ak secret yi làqu ci biir alquran. Maanaam daal moom Serigne Moustapha Dramé du bàyyi dara mu jàll. Ciy Yàllaay Kese, ciy borom Yàllaay Kese. Nee na ma duma listixaar, dama la naan jàkk. Ciy Yàllaay Kese, ciy borom Yàllaay Kese. Nee na ma duma listixaar, dama la naan jàkk wax la li nekk ci yow.